Ko woon Kajoor, si dëkk bu ñuy wax Kangaar Lo, foofu la bàyyi ko woon. Waaw, ba mu fa bàyyi ko nag, nekkutu tànk, sa borom def na daje na ak ku tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Bi nga xamee ni daje na ak sëriñ bi si njaareem, sëñ Tuubaa sopp ko lool. Booba tuddagul nag sëñ Fallu Gajaga, booba beneen tur lañ ko doon wax, muy digg àlla. Digg àll la tuddoon, digg àll, maanaam ndax booba mag ñi gis nga tur yi ñuy wax, maanaam ki nekk si digg àll bi. Waaw, digg àll si dëkk bu ñuy wax Kangaarloo, kon foofu la fekk baax. Bi nga xamee ne gisante na ak sëriñ bi, sëñ Tuubaa dafa woo sëñ Fallu ba mu ñëw, ndax loolu moo indi turu sëñ Fallu Gajaga. Woo sëñ Fallu ba mu ñëw, mun ko: "Fallu, xanaa xam."
Di leen abonné ci chaîne bi di Yakhine TV, tey bës cloche bi, te partager suñu vidéo soo leen di bëgg jot ci yeneen information. Yakhine TV, la chaîne de la certitude.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin al amin, wa ala alihi wa sahbihi wa xaddimihi wa ummatihi wa man tabiahum bi ixsaanin ila yawmi diini rabbil alamin. Ama baxdu, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yi nga xam ne ñu ngi ñuy topp ci Yakhine TV, dellusiwaat nañu ci barab bu tedd bi di Baqiya, ba si yéene mboolem sahabatul kiram nga xam ne Yàlla na sama borom dolli seen i ngërëm, indi leen seen i jaar-jaar, ndax seenu dund lépp njariñ la àdduna ak alaxira, te di fàttali jaloore gaañe jeex sa Yàlla, dina sawarloo gaañe fa bu jëm sa Yàlla. Di siyaar bu baax Cheikh Mouhamadul Muntaxal Bachir mi nga xam tey moo toog si jataayu sëriñ bi di Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, alayhi akbaru ridwaani rabbihi baaxil xadim. Yàlla na ko sama borom doole dëgëral bu baax. Di ko ñaanal tamit sëriñ Amdi Modou Mbenda Fall mi nga xam tey moo toog si jataayu Seydina Ibrahim di maam Cheikh Ibrahima Fall xalilullahi babul muridin. Waaye di siyaar sunu jàmbar ji di sunu lépp àdduna ak alaxira, di soxna Saybata Aydara bintu Muhammad rasulullahi al mahdiyu Abdullahi al yaqinul mubarak seydil alamin turan. Yàlla na ko sama borom doole dëgëral bu baax, bàyyi ko sunu kanam te sàmmal ñu ko, waaye defal ko tamit rakkam yu tedd yi, muy soxna Salman Aydara bintu Muhammad rasulullahi al yaqin ak soxna bintu Suqra Aydara bintu Muhammad rasulullahi al mahdiyu Abdullahi al yaqin al mubarak, ak mbooleem surtout ku tedd ki muy seen doom yi tedd yi. Ñoom ñëpp ñu ngi leen di siyaar bu baax ak fu ñu mën a nekk, di siyaar mbooleem taalibe yi ak jullit yi yëpp, di siyaar Mouhamadou Abdoulaye Yaqin Ñang tey mu yor xarala gi, ba tax ni lépp lu ñuy wax tey si Yakhine TV moo leen koy mën di leen ko jot li si YouTube bi. Yal na sama borom doole dëgëral taxawaayam. Waaye di siyaar bu baax kii ñu làngool suñu ndijoor, muy sëñ Souleymane Diop, di sëtu soxna Zeynabou Wilane, nga xam ne tey barab bu tedd bi moom la soxna si yëkkati teg ko si loxoom, mu di ko saytu, di toppatoo borom ngërëm yu mag yi suba ak ngoon, guddi ak bëccëg, saa su nekk rek mi ngi si liggéey bi. Di ñaan nag si barke maamam ju tedd ji soxna Seynabou Wilane ak mboolem sahabatul kiram yi tëdd fii yëpp, Yàlla doole koo dëgëral, defal ko mboolem doomu saaba yi ak sëtu saaba yi yëpp ak mboolem jullit yi ak taalibe yi. Ba tey jii topp gi nga xam ni ñu ngi leen di topp, ñoom ñi nga xam ni ñoo toppoon Muhammadu Rasulullahi almahdi Abdullahi al yaqin, ñoom nga xam ni sahabatul kiram ñoom la waxoon ni ñii sama yoon wu njëkk ñoo àndoon, muy Makkatal Mukarrama ak Madinatul Munawwaratu. Waaye ñii itam la waxoon ni sama yoonu ñaareel bii si saw jan si der bu ñuul ñooy àndaat. Waxaat leen tamit ni ëllëg bax da laaxirati, sa àdduna ji mujj ja nga xam ni sama borom sàkk na ko mu nekk sa ginnaaw alaxira, bu ma fa sama borom di yabal tamit, nee na man ak ñoom ñii ñooy àndaat. Kon mu nekk ay jëmm yoo xam ni seen daraja si Yàlla, seen wàccuwaay si Yàlla suñu borom subhanahu wa taala, Màgg na lool, rëy na lool, ba lépp kenn mënu koo nettali. Dañuy nekk rek saa su nekk di taasu seen barke, ndax pas-pas ba nga xam ni mi ngi woon sa ñoom, ak dëggu ga, ak dogu ga, ak wan ga nga xam ni war nañ ko àdduna ginnaaw, nekkoon ñoo xam ni seeni pas-pas foo ko takk rek weesu na ko, ñoo xam ni dañoo yaboon ndigal lool, mosuñoo xam guddi, mosuñoo xam ni guddi na, mosuñoo xam naaj na, mosuñoo xam ni mi ngi taw, mosuñoo xam ni mi ngi liw. Fu leen ndigal fekk rek jóg nañu dem matale ji ko. Kon Yàlla na sama Borom dolli seeni ngërëm bu baax a baax a baax. Kon ñoom ñi saxaabatul kiram, ñu di ko fàttaliwaat, ñoom la Cheikh Ibra di xool, di leen xool ba si yàgg mu ni ko Abdullahi, mu ni ko Faal, mu ni ko ñii la Yàlla jox, yow rek yaa ko am. Teg ci ni ko man de awuma ko, sëñ Bamba sama sang ba tamit amu ko. Ñii la Yàlla jox, yow rek yaa ko am. Ndax gis naa ni saa ku ma bu ma xemmee kenn si ñoom ba dem bëgg mu bokk fi man, su ma gersoo lu ma gaaw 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 gis naa ko mu topp la. Kon ñii la waxoon ni 70,000 malayka, 70,000 waliyu la ñuy wecc ko. Ñoom la waxoon Cheikh Ibra tamit ni duñu jaar si sukuraatus ndee, waaye tamit kenn du fi bàyyi ko si ñoom te war ñu la say kër yi àjjana ba noppi. Kon barab bu màgg ngi boo xam ni wàcc waayam si Yàlla sunu Borom subhanahu wa taala rëy na lool, muy barabu siyaar di Baqiya, nga xam ne ku tedd ki moo ko rëdd 1918 si ndigalu boromam subhanahu wa taala. Ba mu ko rëddee tamit wax sa wax ju rëy ja ni képp koo xam ni denc nañ la fi, ak ki ñu denc Touba ak ki ñu denc Makkatal Mukarrama, ñett ñi ñoo yem atte si Yàlla sunu Borom subhanahu wa taala. Waaye mu teg ci tamit wax waxam ja ni fépp foo xam ni teg naa fa sama tànk, képp ku fa tëdd jéggal nañ la, rawatina nag fi nga xam ne nag maa ko garantil sama bopp. Tey jii li ëpp si njabootam fii lañ tëdd, li ëpp si ñu ko toppoon ñoom ñëpp tamit fii lañ tëdd. Kon tey nag ñu sepp si kenn si jàmbaar yu mag yooyu di sahabatul kiram, Yàlla na sama Borom dolli seen i ngërëm, muy Sëriñ Fallou Gadiaga, di jëmm ju tedd ji nga xam ni wàccuwaayam si kër Mouhamadul Mahdi rëy na lool, màgg na lool. Sëñ Fallou Gadiaga radiyallahu anhu, Yàlla na sama Borom doole ñoo tas si barkeem te dolli ay ngërëmam bu baax a baax a baax. Moom nag mi ngi bàyyi ko woon Kajoor, si dëkk bu ñuy wax Kangaar Lo, foofu la bàyyi ko woon. Waaw, ba mu fa bàyyi ko nag nekkutu tànk, sama Borom def na daje na ak ku tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Bi nga xamee ni daje na ak sëriñ bi si njaareem, sëñ Tuubaa sopp ko lool. Booba tuddagul nag sëñ Fallou Gadiaga, booba beneen tur lañ ko doon wax, muy digg àlla. Digg àll la tuddoon, digg àll, maanaam ndax booba mag ñi gis nga tur yi ñuy wax, maanaam ki nekk si digg àll bi. Waaw, digg àll si dëkk bu ñuy wax Kangaarloo, kon foofu la fekk baax. Bi nga xamee ne gisante na ak sëriñ bi, sëñ Tuubaa dafa woo sëñ Fallu ba mu ñëw, ndax loolu moo indi turu sëñ Fallu Gadiaga. Woo sëñ Fallu ba mu ñëw, mun ko: "Fallu, xanaa xamoon ni kii sama doom la?" Sëñ Tuubaa daan wax ni sëñ Fallu Gadiaga mii doomam la. Daan ne ko: "Yow laa ko tuddee, na nga ko téye bu baax." Sëñ Fallu Gadiaga nettali na ni nee na bi sëñ Tuubaa téye loxoom, nee na keroog la gis lépp, dara umpatu ko si téye gi nga xam ni ku tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul téye na ko loxo jëmm ju tedd ji di Sahabatul Kiram bi bokk si Sahabatul Kiram, muy sëñ Fallu Gadiaga. Bi sa Borom defee sëriñ bi dëddu, kon nag si la dem si jàmbaar ju tedd ji di Muhammadu Rasulullahi al Mahdi Abdullahi al Yaqinul Mubarak, jox ko boppam àdduna ak alaxira. Yàlla def mu nekk jàmbaar joo xam ni li Yàlla dëxëñoon ci moom ëpp na xel, moom sëñ Fallou Gadiaga. Te ni mu ko defee woon si moom tamit, noonu la ko defee si mboolem Sahabatul Kiram yëpp, ne kenn ku nekk daanaka li sa Borom def si yow bokkul ak lam def sa morom. Ñu nekk ñoo xam ne nag ñu ni mel àdduna mosu koo gis. Bokk na si ak njàmbaaram, bi nga xamee ni ku tedd ki jot na ndigal war a julli, war a yeesalaat sharia, sama Borom ni ko na nga wut loolu ñuy wax ay tabala. Bu ko defee juróomi waxtu yi, waxtu wu jot nañ koy tëgg di ko yëgalee nit ñi ni julli ji jot, julli jot na. Waaye mu am si ak jaaxle ni fan la war a wutee tabala yooyu. Bi nga xamee ne nekk na si anam boobu, si la sëñ Fallou Gadiaga mii daal di ñëw ba fi moom, ne ko: "Ah njool mi, xanaa da ngaa jaaxle?" Mun ko: "Sama Borom kat daa wax ni naa wut ay tabala, ma yettulu ko, Bu ko defee julli yi juróom ñu di ko si mën a tëgg. Mu ni man de soo ma joxee ndigal dinaa la mën a wutal tabala yooyu. Ku tedd ki jox ko ndigal ni ko demal. Waaye nee nañu garab gëm njëkk a dem, dafa dem ba di ko bëgg a dagg, ab yëngu daal di bàyyi ko asamaan, xar garab gi ñaar. Waaye nee lu gaaw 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 am na ab loxo moo ne ko cas, loxo bu sëq répp karaw ni ko cas, daw moom lu takku daal koy teg. Boo fekk loxo ku tedd ki la di Muhammadul Mahdi Abdullahi al Yaqin. Bi nga xam ne jël siwaat na ko di ko xabaar, mun ko fàllu fa ma la yebaloon da nga faa demul. Kon si la fabuwaat dem di wër ba gis garabu pénc boo xam ni garab gi dañ fay wàcc alxuraan. Képp kuy tari alxuraan si dëkk ba foofu nga koy wàccee. Bi mu ñëwee nag daal di wax ak waa dëkk bi ñi leen garab gi laa am ndigal ngir dagg ko. Ñoom it ñu daal di gàntal. Boobu saa borom def na nasaraan yi ñoo fi nekk. Mu daal di dem si tubaab bi daal di ñaan loolu ñuy wax permis. Buñ ko joxee permis ba noppi, muy permis délégué, si la ñëw nag daal di dagg garab gi def ko ñetti tabala, muy tabala yii nga xam tey ñu ngi kër gu mag. Nga xam ni jamono boobu juróomi waxtu yi yëpp, muy suba di tisbaar di takkusaan di timis di gee, si lañ koy tëgg di yëgale nit ñi ni waxtu julli jot na. Borom barab bi ni ko ba ngay dagg tabala yi di leen yett, mbooleem luñ fa doon jàng si arafa alxuraan bàyyi ko nañ foofu fekk fi moom fii di ma siyaar si. Loolu àgg na seeg moom ci sëñ Fallou Gadiaga. Kon borom ngërëm lu rëy ngi nii, ku jara siyaare ngi mu sëñ Fallou Gadiaga. Bokk na si tamit si ay mayam, bu fekkoon daan nga nekk si ngoro di bëgg soxna te soxna soosu bëggu la, soo ñëwee nga diisoon ko moom sëñ Fallou Gadiaga ne day bàyyi ba guddi si xar baaxam mu daal dem fekk soxna sa xar dënn ba daal si def mu bëgg la, te boobu tout tànk la. Bu paree daal di tëjaat dënn bi. Borom barab bi aay nag ko ba benn bis mu ne ko Fallou, roogi boo téyee roogi ba mu rëcc lan ngay wax? Mun ko roogi ju rëcc ndax ni ma koy téye la. Mu ngi roogi ju rëcc ndax ni ma koy téye la. Lu waaw lu doy waar a ngi noonu. Ngay bëgg soxna, soxna sa bëgg la, nga ñëw wax ko sëñ Fallou Gadiaga, day bàyyi ba guddi ba ndaw sa nelaw si xar baaxam si baatinam mu dem xar dënn ba def si mu bëgg la faw. Loolu bokkoon na si ay jagleem. Kon yàlla na sama borom dolli ay leeram bu baax. Bi nga xamee ni 27 fan si weer rajab dem na bu jub si ku tedd ki war a làqu, dafa ñëw ba fi moom sëñ Fallou Gadiaga ne ko fii ak maa ngi si kaw suuf doo dem, fii ak maa ngi si kaw suuf doo dem. Borom barab bi nga xamee ni dig bi jege na nag, mu woo ko ba mu ñëw ni ko dama la yónni boori Kaay, boori Mali. Ndeysaan booba mi ngi koy dàq ngir bëggul mu fekke dem gi, te xam nañu tamit li mu wax mën na ko, bu fi nekkoon du dem, te booba sama borom soxla na ko. Léegi nag bi mu demee ba sori nag, si lañ ko tàggee mbër mi di Muhammadu Rasulullahi al Mahdi Abdullahi al Yaqin. Ndeysaan si la dikkaat moom sëñ Fallou Gadiaga. Kon yàlla na sama borom doolu ñëw taas si barkeem bu baax a baax a baax a baax, di siyaar mboolem njabootam yëpp nag, muy sëñ Mor Gadiaga ak mboolem ñi nga xam ni tey jii ñu ngi si ginnaawam, ndax tey mooy xalifaam ak njaboot gi yëpp. Waaye di siyaar mboolem sahabatul kiram, di leen wax ne nag nii ñu koy indee incha allah fas nañ yéenewaat dekkalaat seen jëf ya, seen jaar-jaar ya ak seen taxawaay ya, mu mën a nekk njàngat lu mag nag si mboolem ñi nga xam ne tey ñu ngi si àdduna, ndax di fàttali seen i jaloore day wàccee yërmande. Waaw, zikru saalihin tanzilu rahma. Kon di fàttali jaar-jaaru gaañu baax ña dina wàccee yërmande, rawatina nag si gaañ yi nga xam ni dañoo nekk espèce boo xam ni benn képp lañu, amul kenn ku nduroog ñoom. Yàlla sama borom doole ñoo tas seen barke àdduna ak alaxira te yeesal seen gërëm yu màggee. Jabatu ko tedd ki di Muhammadul Mahdi Abdullahi al Yaqin, ñoom ñëpp fi lañ tëdd. Sahabatul kiram fi lañu tëdd, awliya yu takku fi lañ tëdd, ay gaañu baax ak jullit yàlla yu sell, ñoom ñëpp fi lañ tëdd. Kon nag war na bépp jullit boo xam ne yaa ngi ci kaw suuf, rawatina nga dëkkee Thiès wala ak feneen foo mën a dëkkee, nga dox ay jéego ñëw siyaar si gaañi tëdd ñii, ñaanal leen te tas seen barke. Ndax tey ñoom ña ngi sa ngéejug yàlla, ñoom ñëpp tey ñi ngi barsàq, te saa boo fi duggee ñoom ñëpp ñu ngi lay gis. Bu ko defee la nga xam ni moom la la sama borom sant sa diggante ñoom, nga defal leen ñaan, Ñaan ci seen barke, bu ko defee sa aju yëpp dina faju àdduna ak alaxira. Waaw, nañ fàttali, ñu ngi fàttali ni Baqiya barabu ñaan la, ndax gaa ñi fi tëdd dañuy ay borom ñoo xam ne ay boroomi ngërëmal Yàlla yu mag lañu, te liñ leen desal tey jii mooy ñaan ak sarax. Képp ko fi dugg nag, yaa xam nga jàngal leen ay lixlaas, yaa nga jàngal leen ay basmala, def leen ay, wala nga jàngal leen ay salaatu ala nabi, lépp day dellusiwaat si yow, ndax dañoo mën seen bopp lool te seen lépp Yàlla noppi na si démb. Kon nag mboolem ñi fi dëkkee nañ fexe di ko siyaar si, di siyaar si Baqiya, siyaar sahabatul kiram ak mboolem jullit yi fi nekk yépp. Di sant bu baax nag sëñ Souleymane Diop, ni ñu ko waxee sànq, mu soxna Seynabou Wilane mi nga xam ne tey barab bi mi ngi si loxoom, mu di ko saytu. Képp ku fi dugg tamit na nga fexe ba saafante ak moom, ndax yan bu diis la yor, ñii mu tëj di leen tijji du ku nekk moo leen di mën a tiim. Kon tamit képp koo xam ne dugg nga Baqiya, nga siyaar, nga ñaanal leen, siyaar leen, tas seen barke ba noppi, na nga fexe nga gis sëñ Souleymane Diop, nga siyaar ko, saafante ak moom, ndax cër bi nga xam ne tey sama borom jox na ko, mu jaar si soxna Saybata Aydara, jóge woon tamit si maamam yu tedd ya, soxna Seynabou Wilane ak sëñ Souleymane Seck, nekk na lu màgg. Waaw, kon nag bàq yaa ngi nii, barab baa ngi nii, barabu paju aajo la, barabu texe la àdduna ak alaxira. Kon képp koo xam ne xam nga loolu, bu fi géej, rawatina alxamis ni tey ñu jëm ajjuma ak bisu ajjuma ak bisu gaaw, waaw, ñetti bis yi benn rawu leen si di siyaar barab bu tedd bi ak mboolem sahabatul kiram yi nga xam ne tey ñoo fi nekk. Kon soxna Saybata dénkaane na loolu, ñi nga xam ne ñi ngi fi yeewoo nañuy faral di ñëw si barab bi di ko toppatoo, di leen ñaanal te di tas seen barke. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.